Tina premier ministre bu Sénégal day dem na ca Burkina Faso. Les Échos yéeni kaay naan maan moo taxit xeer yaa ngi tawee fu ne dem dal ci kaw Ousmane Sonko. Babacar Gaye ma nga naan kon erreur mënul weesu lii. Maître Amadou Aly Kane yéeni kaay bi naan maan dafa geneew nag gis ab général janoo ak capitaine boo xam ne ci doole la jotee nguur gi. Les Échos naan maan Bougane Gueye Dany moom it ma ngay ñaxtu de. Tribune yéeni kaay bi des média bi naan man kaay Bougane Gueye Dany fii la waxee, ma nga mer nag ba maar de Italie, mer nag ci diplomatie réewum Sénégal ni muy doxee jamono ji. Ma nga naan alignement bu Sénégal daal di ñaabar ñaabari nag dem ci ginnaaw junte militaire yi lu farfelu la. Dakar nag mani la dafa war a guider, impulser, waru la doxalee nenn ni. Moom Bougane na nga naan tension, virage boo xam ne teey na xel, ma ngay lambeer loo xel yi ubbeeku na fas yéene am nag ci diplomatie réewum Sénégal nees doxee. Déplacement bu Ousmane Sonko bii ca Ouagadougou geste diplomatique la boo xam ne implication yi dina rëy wala te war naa tax nag ñu tàmbali sampub laaj gu dëggu nag ci image uk Sénégal, waaye tam ligne historique boo xam ne suñu diplomatie boobaak léegi loolu lañ ko xamee. Sénégal nag daal di tabax ab réputation boo xam ne ci wàllu diplomatie bu dëgër këcc la, ñëpp respecté ñu ci compétence, ci légitimité républicaine, ci constance, ci respect yu normes internationales yi. Te àdduna wërngal këpp nag ña ngay xaar Sénégal, ah di ko xaar ci diplomatie goo xam ne daanaka ñëpp ko bëgg yër, diplomatie goo xam ne day guider, di incarner nag exemple. Waaye lii gëy naan xaaruñu ko woon wala. L'évidence yéen kaay naan man ma nga naan ab pëcc xoola. L'info naan man jiital gëm sa bopp ngay ñaxtu. Lii ko di jee naan man alignement te junte militaire ga lié comité. Le Dakar waa naan Sénégal daal diplomatie gu nar a yàqu daal la nu am. Direct News naan man ma ngi fay xamle ni daanaka jëf ak ndono soo xam ne ay personnalité yu ci mel ni Léopold Sédar Senghor, yu ci mel ni Abdou Diouf, yu ci mel ni Abdoulaye Wade ak Macky Sall, lii daal la nu padd nappaaje mu tàbbi géej. Critique yéen kaay naan man moo taxit ma ngay joxoñ baaraamuk tuuma. L'exclusive yéen kaay naan man ab note diplomatique boo xam ne wex na xat moom la jébbale. Laas naan kon alignement boo xam ne safut yàpp saful jët lay waxtaane. En relief naan man loo ci manti déggin njiital gëm sa bopp mer na. Walf Quotidien naan man ca demuk Ousmane Sonko ba ca Burkina Faso. Le Point ci naan man moo taxit ma ngay waxi dëggam. Source a naan man Bougane Gueye Dany ngay attaqué nag Ousmane Sonko. Vox Pop naan man ci diplomatie gi nga xam ne ña ngi koy defee nam leen safee ci réewum Sénégal. L'Indépendant naan man loo ci manti déggit moom Gueye daal ma ngay chargé Ousmane Sonko ba maar day taali. Dakar Times naan man di dalit sunu kaw diplomatie ba maar day taali. Sud Quotidien naan man waxtu woowu moom président day talal na loxo ngir gaa yi ñaabar ñaabari waxtaanee réew mi. Am na ñoo xam ne nee ñu waaw, am na ñoo xam ne nee ñu waaw te teg ca waaye lii dal PIT ak ACT. Tribune yéen kaay naan maan moo dalit Anta Babacar Ngom ma ngay xalaat daal ci ndax dina dem ca waxtaanu dialogue national ba am déet. Walf Quotidien naan maan waxtu woowu jàppal ne moom Anta Babacar Ngom day wàcc na loxoom ak bu waa FDR. Réew mi Quotidien naan maan buntu bi kay la tëj ràpp moom Anta Babacar Ngom ne leen bàyyi bàyyi daal di leen di tàggu bàyyi na. L'Observateur naan maan Anta Babacar Ngom dem na bàyyi FDR ndax nee na nag mënuñu woon wéy ci cadre boo xam ne frontière idéologique yi nag ànduñu woon, daanaka daal dafa lëndëmoon crise, ñu mel ni nag ñu ci gisul woon seen bopp, moo taxit tàggoo na yóbbal ak ñoom dem na. Tribune yéen kaay naan maan en tout cas Anta Babacar Ngom nee na bàyyi na définitivement FDR. Le Quotidien naan maan en tout cas li leer ba leer mooy APR ak Thierno Alassane Sall moom bokkuñu, demuñu. Le Point ci naan maan Sonko ak Arona Dia tête à tête la boo xam ni boo moytuwul mën na soppi mbir mi nag ba tër ñu ko ci biir APR. Soo moyul Abdoulaye Daouda Diallo mën naa bokk ci dialogue bi. Yéen kaay bi naan maan Amadou Ba ak nouvelle responsabilité yi dañuy bokk. L'Observateur naan maan terewul jàpp gaa ngi wéy ci réew mi. Entrepreneur malien bii di Ibrahima Karañara, parquet financier ba nga koy toppee 5 milliards 700 millions. Tuddoon nañ ko ci scandale bu université bu Matam ak bu Tamba ci 140 ci milliards. Direct News naan maan mbir yaa ngay jëx-jëxiloo ci manti dégg it compte à rebours ba tàmbali na. Ministre yi ñu tuddoon ci coowal Haute Cour de la justice fi mu ne nag tey dees na tàmbali wuy ji. L'info naan maan waxtu woowu moom opposition bi ma ngay bii ju ba mar day taali. Waxtu woowu réew mi ñu ngi ci yenn ci jafe-jafe. Tribune yéen kaay naan maan toogal ma xamal la ni 3 fan a ngi nii ndox amul ca Bambey. Mouvement Bambey en avant, liberté ak changement ndaxarlu ko ba mar day taali ne gees jàppale ndox bi nag ci week-end wii ndox daal di delsi. Daam Ngom akub équipe am. Yéen kaay bi naan maan teggil nan waa Bambey mar fi mu toll nii. Waxtu woowu yéen kaay bi des média bi naan maan Alice Bintou El Hassane Sidibé, fondatrice bu sama partenaire.com, ma ngay wax nag ci D'unité de production ni mu mënee tax na ak recul économique am cim réew. Alisa nga naan Sénégal nag koom gi yokku na ci 100 boo jël 5 bu tegus la, waaye nag mënees na ko améliorer suñu adapté suñu ay réalité, ndax nag leer la ni Sénégal ña nga samp ca PME yi ak entreprise informelle yi. Stratégie nationale bu développement 2025 2029 dañ ko war a tabax ci koom goo xam ne dafa war a moom boppam, mel ni njëkkante daf caa am, samp nag ci biir réew mi yépp ngir ñëpp man cee gis seen bopp mu leer. Waxtu woowu yéen kaay bi naan man tension, tension ci transparence budgétaire la ñuy waxtaanee ci Afrique francophone. IBP Afrique francophone ma ngay gën a dëgëral position am nag, di xamle ab forum boo xam ne dañ ciy jàppale finance publique ouest africain yi. Yéen kaay bi naan man Malène Amadou Niang ànd ak IBP ñoo ñaabar ñaabari ba Burkina Faso. Boobee nag dañuy tàggat société civile ba ci budget, gannaaw bi ñu ko amalee ci 20 ci organisation yi société civile ci question d'analyse ak plaidoyer budgétaire. IBP naan jubluwaay gi du lenn lu dul ñu taxawal ay cadres nationaux yoo xam ne yu concertation lay doon, lépp nag tënku ci finance publique yi, rawatina ci réew yi nga xam ne ñoo nekk ci Afrique francophone. Lii taxa nag forum ouest africain bi nga xam ne ci finance publique dong lay daal di laalee war a am ci weeru juillet ci Ouagadougou. Waxtu wow Tribune naan maan bul dem de, ndax nag moom Mame Matar Gueye ma ngay wax nag ci criminalisation borom ñaari tur yi, cell cellaaral gi nga xam ne autorités yi ña ngi ca Jamra nag tàmbalee ay sox jëme ci PM Ousmane Sonko. Yéeni kaayub des médias bi naan man tension, ah, Mame Matar nga naan ci régime président Macky bi amoon nañ ab majorité confortable ci Assemblée nationale, seen proposition de loi ñu tàbbal ko géej. Tey jii nag coppite am na ba tey nag phrase daal di xidéem lobi ci wàllug ñaari tur yaa ngi fi. Abdou Nguer yéeni kaay bi naan maan ronxee nañ ko ci cellule am, ñaabar ñaabaree yóbbu nag ak leneen lu yees ko toppee. Booba Libération yéeni kaay may xamal ne Abdoulaye Doro Diop, secrétaire général bu mouvement bu transformation nationale, ma ngay xamle ni fi mu ne Mary Teuw Niane dafa nag jël dogalu soutenir décision bu président de la République. Ma ngay leeral nit ne seeyaluñ ko ca Pastef, ña ngay wéye seen identité propre, ña ngay rafetlu dialogue national bi, waaye tam woote nga xam ne président woote na ko ngir nag ñu waxtaanee réew mi, waxtaanee jafe-jafeem ngir jëm ci am saafara. Gaa yaa ngi koy laaj ndax da ngay déclarer sa candidature ca mairie bu Guédiawaye am déet. Ma nga naan xamagul, waaye daal la leer ba leer mooy dana wax daal xalaatam ci gestion ba, yorin gaag nekkin ga daal. L'Enquête Quotidien naan man dossier Tabaski 2025 laay dikk ak yéen ak psychose goo xam ne am na ca xar ya. 17 fan moo des ca feet ba. Fi mu ne ñay jaay xar ak jëndkat ya ñi ngi ci stress goo xam ne maar day taali. Aliment cher na, transport ba cher na, ñàkku kaaraange am na, ña ngay ragal daal xar yi ñàkk jar ci réew mi. Ñoom ñi nga xam ne ñooy sàmm yi ña ngay interpellé fi mu ne autorité yi diggante Thiès, Matam, Kaolack ba Saint-Louis. Njàqare gu rëy moo nekk fi mu ne ci xar yi, rawatina xar yi jugee ci sous région bi. Terewul nag tension ah, yéeni kaay baa ngi naan maan gouvernement ga jël nay mesure. Libération yéeni kaay naan maan Marie Louise Ndour, borom këram moo ko faat ca Fatick. Mohamed Diouf, ancien militaire la, dafa jël ab arme daal di koy tiire soxnaam ca dënn la ko jam. Soxna soo xam ne faatu na, bàyyi fi ñeent ci ay bant. Dëkkandoo yaa ko jàpp, moom waa ji dóor ko dóor ba maar day taali. Ak lu mën a mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.